88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Garab yooyu ñu daal di tegub loxo, coow la ca université ak it dogal bu ci jël ak élection locale yi la ñuy daal di waxtaanee. Asalaamaaleykum.
Salaam Birama.
Waaw.
Maam Mor Dia Patte d'Oie moo la nuyu di la siyaare ci koor gi.
Delloo ziar Dia.
Di la balu ak di balu ak waa rajo bi ñëpp.
Aha, ñoo ngi lay baal.
Di ñaanal bu baax sama ñetti ustaas di ñaanal gudd fan ak wér ak xéwal. Di ñaanal Mbaba ba ca Fatick gudd fan ak wér ak xéwal, moo ko njabootam, koorug jàmm ak salaam. Su loolu jàllee nag, local yi moom ci tool yi bari bari ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Candidat yi bu leen ci dara bett, parce que mbir la moo xam ne si mbirum gox la daal. Ñi nekk ci gox bi ñooy xam ki nga xam ne si war nañ koo jëral ci seenu gox, mu amal leen fa njëriñ démb ak barki démb. Mais kuñ ci faloon te gox ba nga nekkoon liggéeyoo fa la nga fa war a liggéey, boo fa delloo da nga xeeb sa bopp, ndax nit ñi moom bëgguñu ko leen xeeb, bëgguñu ko leen yeb. Soo wootee guddi bëccëg dañuy génn ànd ak yow ci li nga bëgg lépp ñu defal la ko. Boo ñëwee fii ci mairie Touba, Abdou Lahad Ka liggéey na fi liggéey bu rëy ba Sëñ Muntaxa da ko woo félicité ko ne ko sànc bi ma la joxoon yey naa ci askan wi, ndax bi ma la ko joxee rambaaje seytaan yu bari ñëw nañ fi bëgg a yàq sama xel pour ma jël ko ci yow, waaye dama leen may leen ma fekk juróom benn weer, waaye li may doon yaakaar ci yow lépp am naa ko ci. Kon sant na ko ci, gërëm na ko ci, mook jaxate mi nga xam ne mooy directeur cabinet nga xam ne liggéey bi ci maire bi yëpp moo ko yoree. Kon ñooñu ñu ngi liggéey liggéey bu rafet ci Touba. Boo fa demee ña nga fa jóor luy doon sukkur ak ay mbedd yu ñu war a dimbali askan wi. Il faut que buñ la jiitalee jox la dara Birama nga def sa xar sa tànk tubéy. Soo demee fu mel ne Fatick gi, monsieur le ministre Makhtar Ba noonu la fay doxee, ànd ak waa Fatick jaxasoo ak ñoom, du leen nëbbut ci dara, lu muy def mu woon leen ko. Barki démb la fa def deuxième tribune bi, defal leen garage, yokkaat fa 8 kilomètres ci autoroute ci goudron ci biir dëkk ba. Il faut que lu ñu la dénk nga farlu ci ba askan bi gis ci seen bopp. Moo tax ba élection ñëwee mu yomb. Bu kenn ragal, bu kenn tiit, yomb na. Nañ dem ci askan wi waxtaan ak ñoom, ñoo yor carte yi, ñooy fal. Soo leen liggéeyee li nga leen bëgg ñu fal la. Askan wi moom soxlawuñ dara loolu ku leen defal liñ bëgg. Boo leen ko defee rek ñu ànd ak yow. Fii ba ñu tukki lu boo laaj ñu tàll, boo tàlli sa loxo ñu teg. Il faut que nag nga yëg leen, faale leen, tafoo leen. Cheikh Abdou Bally noonu la def barki démb, danaa tànn 600 ay famille, defal leen ay aide, dimbali leen ci Touba ci yàlla rek tax, te loolu dana ko def. Loolu Touba soxla doon dimbal loolu. Te ku mel ni soxna Maam Xari Mbàkke mi ngi ci yoon wi ñëw, bu ñëwee moom itam nitu social la, dana ko def. Il faut que nit ñi dimbali leen, parce que jamono ji neexut, ku tane nit na nga ko dimbali. Loolu mooy tax bu ñu ne soxla nañ, bu président ne soxla naa, ñëpp jóg taxaw, parce que président ñooñu la jox ndombay tànk yi ñu ni ci réew mi ak ci xaritam, nekk ay xaritam di ko jàppale. Kon nañ jàppale askan wi, koor gi metti nañu, jàppale leen ci ay dund ak ay sukkur luñ mën am, xeebuñu dara. Yàlla buñ ko defee daal, incha allah rabbi, élection yi ni ñu ko bëggee daana ko ne gàññee, duñu xuloo, duñu xeex. Lépp lu waay yaakaar ne da nga ko ci mën a def nga def ko ci, ñu woor ci jàmm, génn ci jàmm, mbas mu jóge fi ci jàmm ak salaam, ba mën na fee jaaree dem ba faaw, parce que koor moom day faj. Kon mbokk Abdou Lahad Ka, waa Touba gépp ñu ngi koy gërëm di ko sant ci taxawaayam, liggéeyam rafet na, di rafetlu taxawaayu jaxate mi nga xam ne moo koy jàppale di seere mbir yépp. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, merci beaucoup.
Jërëjëf Mamor Dia ca Padoa. Ñu daal di waxtaane lu jëm ci wàllub médicament yooyu ñu daal di tegub loxo foofee ca Padoa, élection locale yi ak it dogal gi ñu jël daal di aj lépp lu jëm ci wàllub amical yi ak lii la di campus social foofee ca université. Ban jàngat, ban taxawaay ci 88 628 98 98.
Mënatuma noppi di ko way.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah Maar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM, di nuyu auditeur bi ma dugal ak gars yi yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Ah Birama, xam nga fan yii yëpp ñu ngi wax ci affaire élection locale yi. Jëratul di sonn, ndax Wolof Ndiaye nee na wàcc daanoo ci gën a gaaw. Te ku nag xam na ni bis buñ ci demee, régime bi fi nekk dana xam ni lépp dëgg la. Te damay ñaan Parti démocratique sénégalais ak parti Khalifa Sall ak parti Ousmane Sonko nañu dem waxtaan ak seeni nit, ñu dem lijjanti seeni carte électeur fañ doon voté, ñu dem lijjanti ji loolu, te ñu taxaw gouvernement bi fas yéene régler li nga xamante ne mooy fichier électoral boo nga xamante ne bu baax lay doon, ba ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Léegi ñu doog a jàpp date ci biir 2022 bi, bu ñu ko fekkee te tal ko ànd ceeg wér, yàlla jële fi mbas mi. Su boobaa bu ñu demee élection, ku ci nekk boo indee programme bu baax, gox ba nga dëkk na la waa gox ba fal. Doot ñu nangu nag benn municipal conseil di fal benn maire te maire ba dëkk fa. Doot ñu nangu benn député, président di nommé ay député, 75 député ci pouvoir am, parce que loolu day tax réew mi du am démocratie. Sénégalais yi nañu yeewu. Ñun bu ñu dee woote wax sa xalaat, dañuy woote pour yee leen, pour sensibiliser leen, pour nit ñi mën a gën a am Gëdd mën a am démocratie seen réew. Ñun loolu moo tax ñuy woote. Man sa frère Mar américain, maa ngi lay nuyu, di nuyu Socé, naan la one love, Mar américain forever.
Jërëjëf Maar, woote ca Amérique. Ñu daal di jël keneen ca biti réew, 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax. Noo tudd, fooy wootee?
Waaw, man la Lom bi si Kaolack, baat askan wi. Na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, maa leen di baalu àq. Di baalu àq Macky Sall, di baalu àq Mariama Sarr, di baalu gouvernement bi, di baalu àq ñuy déglu. Ñu xam ne kat ñun suñuy wax, dañuy wax rek parce que dañoo yor alal réew mi moo tax ñuy wax, mais ñun contre ñu leen, bañuñ leen, te mosuñ dugg seen vie privée. Léegi ma ñëw si thème bi. Thème bi moo nekk, yaa ngi wax mbirum élection yi. Maa ngi rafetlu lu Maar def. Maar américain nu mu waxee nii, ñu la war a waxee. Parce que nañ xam ne combat bi, ñun opposition bi ak ñun tey activistes yi ñoo xeexoon ba Abdou Diouf jóge fi, ñoo xeexoon ba Abdoulaye Wade jóge fi. Kon nañ bokk ndey bokk bàyyi, nañ gëm Sénégal. Tey Ousmane Sonko, tey ñu bëri gëmuñ ko, Sénégal lañ gëm. Karim Wade tamit aussi, yaakaar naa àll patriote yoo xamante ni Sénégal lañ gëm. Kon Maar na bàyyi di attaqué Ousmane Sonko, parce que ñëpp benn lañ. Benn léegi ñaar nag, élection yi, président Macky Sall moom yàlla mu ngi koy wan te xamul. Gis nga juge bi làqu nii, sama mbokk la, mais war na xam ne l'homme diisi nii, man mii tey, man mii suba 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 man mun naa dee. Te yaa ngi dégg saa su ne ma naan politiciens yi ak magistrats yi buñ nangu politique yóbbu leen safara wala Macky Sall yóbbu leen safara. Gis nga fii lépp loo def yàlla dina la atte. Ñu ngi ñaanal nag suñu juge boobu, yàlla yàlla jégal ko, di ñaan sénégalais yi nga xamante ni mos na leen def loo xam ne du yoon wala mu atte atte boo xam ne nekk yoon, sénégalais yi jégal ko. Gis nga sëñ bi, gis nga man l'homme di, est-ce que mos nga dégg mooy ñaxtu? Man sama place clim laay taal, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sant yàlla. Mais sa maam dafa ne da ngay xeex ndóol, te man dama jaar si ndóol. Gis nga bu may njëkk a takk jabar, sëriñ bi, dama sonnoon lool. Dëgg la nag, bokk naa ci famille bu am barke, mais nit ki am nga fooy toll da ngay sonn. Léegi sonn boobu nag laay bañ jeunes yi dal fa, parce que sonn boobu mën na la yóbbu si naan sàngara, mën na la yóbbu si nga jaay sa bopp. Ngir yàlla, gouvernement bi nañ def politique développement. Di wax nag tamit nag, ah, suñu kii dañu ministre yi tuub weesu nañ tuub jéggalu yàlla, parce que yàlla mu ngi leen di wan, yàlla mu ngi leen di toroxal. Kon ngir yàlla nañ jàppale Sénégal. Sénégal sonn na, Sénégal sonn na. Xoolal rek weeru koor baa ngi nii, dund bi yëpp yokku na. Yow déggoo kenn ministre bi nee na dara du manqué, dund na ngi nii ma manqué na. Duñ dimbale askan bi. Ma fu may daaneel nag moo nekk lu ma lu kii waxoon maam Abdou Aziz Dabakh, mu ne soo nekkee si gaal, gaal gi bënn, nga nekk si kaw, yor sa immeuble, yor say jeeg, yor say milliards, mu ne tey ndox jooju dina ñëw, yaa ngi comprendre, yàq say milliards, yàq sa kër. Moo waral ñi nga xam ne yàqul nañu woon réew mi ne suñu oote manifestation.
Jërëjëf, jërëjëf. Ku nekk war a jàppale moromam bu ko tanee, ñëpp la war, utul ministre wala jëwriñ wala leneen. Képp ku daal di am lu mu tane moromam rek na ko ko jàppale. Loolu la ñu daal di xam ci réew mi. Foofee la ñu yëkkati ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Sud Nutrition moo ñu wutu ci toogu gi. Bu 18h jotee, ki lee di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.